Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki bàyyi xel seen site internet Rafah TV, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziare, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi saaxibul fadila war wasila Sëriñ Muntaqa Basiru Mbàkke, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak yër yaram. Noonu lañ koy ñaanale mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Mbokk yi ñu bàyyi xel, xam ngeen ne bu ngeen gisee jataay bu yanj bi nga xamante ne amal nañ ko tey jilee, mu ñu fas yéene waxtaane kenn ci mag ñi nga xamante ne mag ñu toppoon Sëriñ Tuubaa lañ fekk jamonoy Sëriñ Tuubaa. Ndax jëmm ji ñuy waxtaane tey muy Baye Serigne Ndiaye Guédé, Serigne Touba moo ko tudd, muy mu wax ci moom wax ju yéeme joo xamante ne sëtam yi toog dinañ ci gën a leeral bu baax a baax, ñu xam jëmm ju màgg jooju, jëmm ju tedd jooju di Baye Serigne Ndiaye Guédé. Ba tax na tey kon dañuy daal di ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi teew ngir fas yéene waxtaane sang bu tedd boobu nga xamante ne moom mooy Baye Serigne. Ñi ngi am ci suñu koto ndeyjoor ki nga xamante ne moom moo di Serigne Cheikhouna Ndiaye, bokk ci daayira bi nga xamante ne moom lañ dalal tey, waaye moom mooy nekk njiit li. Incha Allah ci kanam tuuti dinañ ko jox kàddu mu nuyoo, bu ñu paree ñu doog a dem ci ki nga xamante ne nag moo nekk sama càmmoñ muy Baye Serigne Ndiaye Guédé, ñu tuddee ko maamam. Yaakaar naa ne tey émission bi jàpp naa ne dina Serigne Ndiaye, ndax ginnaaw ba Baye Serigne Ndiaye la ñu dalal, mu fas yéene waxtaanee maamam Baye Serigne Ndiaye Guédé. Incha Allah rabbi dees na ci waxtaan ci moom bu baax a baax, ndax dañu wax ne inda zikri saalihiina tanzilu rahma, ba tax na kon ñu fas yéene barke boobu noonu ak yërmande yooyu ñu barkeelu ci. Kon xam naa dañuy jox sunu jëwriñ rek moom Serigne Cheikhouna Ndiaye le président mu nuyoo, bu nuyoo pare ñu doog a dugg ci laaj tontu yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci yonenteem bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di nuyu nuyób lislaam, taxiyata min indillahi mubarakatan tayiba, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Mawlana Fadila Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal suñu borom defal ko gudd fan ak wér-gu-yaram ba mbooleem naal yi nga xam ni moom la yéene liggéeyal maamam mu am ci lu kawe njortam, di ko ñaanal njaboot Serigne Touba gépp. Naka noonu tamit di ziar bu baax baax Cheikh Ibrahim Ndiaye mi nga xam ni mooy xalifa Cheikh Ibrahim Ndiaye, di xalifa Serigne Ndiaye Guédé mi nga xam ni moom lañ ñëw ngir waxtaanee ay mbiram. Di ko ñaanal moom suñu borom dafa ko gudd fan ak wér-gu-yaram ba mboolem li mu bëgg a liggéeyal maamam yu tedd ya mu am ci lu kawe njortam. Di ziar bu baax a baax njaboot gi nga xam ne moom la jiite yépp ca yilif leen. Noonu la ñuy ziare mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci chaîne bu mag bi di Rafah TV, nekk chaîne boo xam ne xamee nañ ko ci tasaare diine, waaye tamit xamee nañ ko ci tasaare lu baax, waaye tamit xamee nañ ko ci def ay mbir yoo xam ne day jariñ askan wépp. Di jiital ci ziar boobu si Murtada mi nga xam ni moo ko jiite ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lay àndal ci liggéey bu tedd bi. Kon xam naa ci kàddu yu njëkk yi mën nañuy am foofu di ziar bu baax a baax suñu bàyyi sëriñ mi nga xam ne moom lañ bokkal émission bi, di ko ndokkeel, di ñaan suñu borom defal ñu tawfiq ba mboolem li nga xam ni moom lañ fi indi mu nekk ay kàddu yu mën a taataan ci dëppoog li nga xam ne mooy ndigalu suñu borom ak ku bëggam. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kooku mooy Serigne Cheikhouna Ndiaye. Ku dégg nuyoo bi xam ne nuyoo bi mat na, matale na, ndax moom mooy président daayira bi. Xam naa ci kanam tudd dañ dugg sax waxtaane daayira bi ak mboolem li nga xamante ne daf ci aju. Ñu daal dem ci Baye Serigne Ndiaye mi fi teewal Baye Serigne Ndiaye mi ñuy waxtaane. Baye Serigne, ma jox la kàddu yi nga nuyoo, ñu doog a dugg ci question yi.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Mouhamadul Moustapha, ñu ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu suñu kilifa Serigne Cheikh na mi nga xam ne mooy njiitu daayira bi, daayiratul Ahfad mi nga xam ne moo lënkale sët yi nga xam ne ñoo sëtoo ci Baye Serigne Ndiaye Guédé. Waaye nuyoo bi ni mu ko tegalee rek la ñu koy toftalee, mooy jiital ci Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne mooy xalif général des Mourides, toftal ci mbokkam mu baax ma nga xam ne mooy xalif général des Tidianes di Serigne Babacar Sy Mansour, tegtal ci xalifa général des Baye Fall, tegtal ci xalifab Serigne Modou Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibra Fall, ak xalifab Serigne Chérif Fall, Chérif Assane Fall moom Serigne moom Cheikh Ibra. Nuyu it ki nga xam ne mooy kilifa mbokk kër Cheikh Abdoul Qadir Mbacké, Serigne Cheikh, tegtal ci itam Cheikh Serigne Abou Mbacké al Baraka mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mahamadul Fadal. Waaye tamit jël nuyu bépp nag jaare ko ci sunu kilifa bopp mu Serigne Ibrahima Ndiaye al Khalifa al Ibrahimi, di ñaanal moom itam suñu borom yàggal ko fi lool, barke Cheikhul Khadim. Nuyu itam xalifa bi nga xam ne moo fi toogal itam kër Serigne Ali Ndiaye Guédé muy Serigne Modou, ak ki nga xam ne mooy Cheikh Mahamadul Fadal mi nga xam ne moo toog itam bopp jotaayu kër Serigne As. Loola mooy kër Serigne Birahim.
Nuyu itam sëñ Babacar mi nga xam ne moo toog maanaam bunt mooy xalifa Sëriñ Bousso bi. Loolu mooy kër sëñ Birahim Ndiaye Guédé mi nga xam ne mooy waajuru Baye Serigne mi ñuy waxtaane.
Macha Allah.
Lii mooy buntu kër yi nga xam ne ñoo ca aju.
Incha Allah.
Buntu kër yi nga xam ne ñoo ajuwaat ci mbokku sëñ Birahim mi nga xam ne moo jur Baye Serigne itam muy kër Serigne Massamba Kanni, duñ leen fàtte. Kër ne ca bopp di Cheikh Mouhamadou Fadal Bousso. Ak kër Serigne Njoogu Mbacké ka ne ca bopp yi nekk Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké. Ak Serigne Fallou Bousso mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Mbacké Kanni. Diggante boobu mooy ñi nga xam ne ñoo wër Serigne Birahim ci ak bokk ci ay néegi ndeyam ak ay néegi baayam. Boo gisee ñu tudd Serigne Babacar Sy Mansour, ba tey day bokk ak Serigne Birahim, maanaam waajuram Xaalimar Basin. Basin si mi ko jur ak Ousmane si mi jur El Hadj Malick ñoo bokk ndey ak baay.
Macha Allah.
Kon jëmmi kër Serigne Birahim Ndiaye Guédé mooy Sénégal.
Mooy Sénégal.
Waaye nag li muy doon doon Sénégal it, léppam mi ngi ko wëkkaat ci kër Cheikhul Khadim.
Est-ce que
ndax li mu am ci kër Cheikhul Khadim it amu ko fenn.
Macha Allah.
Waaye ak mbokk yi daa baaxoo booy nuyoo nga nuyu la ca aju lépp.
Yaatal, macha Allah.
Ñu ngi tegaat nuyu bi ci loxo Serigne Cheikh Naam mi nga xam ne mooy suñu kilifa, ñu seq koog moom. Di wax asalaamaaleykum, ñu ngi ànd ak kii.
Macha Allah, jërëjëf. Ku dégg kàddu yi mat yooyu nga xamante ni kii di nuyoo jëmm la joo xamante ne ku gëstu la jëmee ci ay maamam. Léegi nag xam naa bala maa jóge ci yow damay ñëwaat, dama lay daal di laaj question bu njëkk bi, ndax xam naa ne damay njëkkante waxtu wi. Buñ bëggoon a xam kan mooy Baye Serigne Ndiaye Guédé, lan nga ñuy wax?
Jërëjëf Serigne Moussa, yaa ngi laaj koo xam ne nag daanaka rek maanaam yaa ngi laaj Touba.
Touba.
Waaw. Ma mi ngi mel ni nga tasee koo xam ne daa dëkk Touba. Laaj ko nan mooy mbokku Touba. Ndax Baye Serigne mooy mbokku Touba.
Kon daal
waaye nag dañ lay wax ci ni mu sosoo ci diggante ñaari waajur yi nga xam ne ñoo ko seq. Ki ko kii waajuram bu góor mooy Serigne Ibrahima Ndiaye Guédé Asta Mbacke. Soxna Asta Mbacke mi ko jur, Aysa Balla ko jur, Maam Balla Mbacke mel na moo ko jur. Waajuram bu jigéen mu ngi tudd soxna Xadi Sadio Bousso, doon taawu Serigne Cheikhou Bousso, moom Serigne Bousso bi. Kon yaakaar naa diggante Mbacke ak Bousso bi ak Njaayeen, maanaam génnu ci lenn ci moom Baye Serigne Ndiaye Guédé mi. Mi ngi juddoo it ci bërëb kër Sëñ Touba, ci biir kër Sëñ Touba.
Biir kër Sëñ Touba ci Njaaréem wala Touba?
Jolof.
Ah, ci Jolof.
Ci Jolof la juddoo. Waaye booba nag fekk na sëñ bi nekk fii ci Njaaréem. 1912.
1912.
Am na ñu ne 10, waaye 12 moo gën a wér, ndax Xaadim Mouhamad Fall mi nga xam ne moo ci gëstu woon gëstu bu yàgg. Loola la saxal 1912. Te loolu lañ jàpp ne moo gën a lënk. Bi mu ganee àddina nag ñu yëgal ko sëñ bi, ndegem sëñ bi ci boppam moo yëkkati woon soxna Xadi Sadio joxoon ko sëñ Birahim ci boppam, boole ñaari njabootam. Ndax sëñ Birahim bul fàtte ne day jarbaatub Cheikhul Khadim. Kon soxna Xadi Sadio bu sëy doonaat lam doon ci sëñ bi. Mu boole ñaari njabootam ci biir këram.
Est-ce que
am ku coo ganee àdduna nag boobaa lépp day delluwaat ci Cheikhul Khadim. Cheikhul Khadim daal di woo ki ñuy tuddee Cheikh Mouhamadoul Cheikh Serigne Mbacke Bousso muftil balad. Boole koog Serigne Maam Cheikh Anta Gaawaan. Ñooñu ñoo jiite délégation bi ak yeneen kilifa yu bari. Ne leen mbégte mi fi ñëw de damaa bëgg bu ngeen àggee ñu tuddee ma ko. Te loolu raar na laa yaakaar naa.
Wallaahi raar na ci yoon wi
de. Joxew turam boole koog ñii mu ko booleel ba noppi ne nañ ko ko tuddee. Kon Baye Serigne Ndiaye Guédé Ahmadul Khadim la tudd.
Ahmadul Khadim.
Waaw, sëñ bi joxe turam moo ko ko tuddee. Loolu mooy cosaanam ci wàllu ak juddoom ak bokkam ak ni mu demee.
Macha Allah, loolu daf ci am solo ñu def introduction bi xamale ki ñu fas yéene waxtaane tey, ndax jàpp naa ne moom mii di Baye Serigne Ndiaye Guédé jëmm la joo xamante ne ci am njàngam danaa ci ñëw ci kanam tuuti. Waaye sang bi, yéen ñi ko taxawal nag am ngeen daaira boo xamante ne moo leen lëkkale. Daaira bi naka la tudd ak lan moo ko tax ngeen sos ko ak kañ ngeen ko sos?
Ok, jërëjëf si Moustapha. Xam naa njëkk ñuy ñëw ci loolu bay tëji émission bi, dañuy sàkku ci mbokk yëpp ñu defal ñaan suñu benn bàjjan bu fi bàyyi ko, waaw, di soxna Loota Njaay bintu Cheikh Aliou Ndiaye Guédé. Ndax Cheikh Aliou Ndiaye Guédé moomu ak Baye Serigne Ndiaye Guédé mi nga xam ne moom la ñu waxtaanee ñoo bokk lépp, ñoo bokk waajuru góor, ñoo bokk waajuru jigéen. Kon ñi ñaan ci ñëpp rek ñu def faata ak fukki lixlaas ak benn. Bu ko defee ñu ñaanal ko, bu ko defee ñu wëyal ko, ndax bis bi ñuy def bisub ñaan la. Waaye tamit mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ñoo bëgg ñëpp ñaanal ko rek, ndax lam yi wuy nangu ñaan suñu borom moo ko xam, te comme que ñi ñu topp bari na, lii occasion la ngir ñu dagaan ci ñoom ñu ñaanal ñu suñu bàjjan jooju bu baax, suñu borom teeru ko ca aljana yi nga xam ne moo gën a kawe, waaye tamit sàmmal ko ak njabootam, ñi fi bàyyi ginnaaw tamit suñu borom tasaare ci ñoom barkeem te bàyyi leen fi ba gën a yàgg di ko ñaanal. Waaye képp koo xam ne def na ko daal, lépp looy wut ci àdduna ak àllaaxira yàlla na ko suñu borom defal.
Macha Allah, jërëjëf, ndax lii dafa am solo lool. Ñi fi bàyyi ko ñu ñaanal leen, yàlla na yàlla àggale ñaan bi ci moom, te bu demee yàlla gisale ko ak maamam yu barkeel yee ko jiitu ji, waaye tamit yàlla jiital yërmandeem ci moom ci barkeb Serigne Touba. Mu mel ne kon jiitu loolu, question bi ma laajoon rek moom moo daaira bi, naka ngeen ko sosee ak kañ ngeen ko sos ak li taxoon ngeen sosoon daaira bi nga xamante ne moom nga jiite tey.
Ok, jërëjëf. Daayira bi tudd Taysirul Asir nga xam ne moo dajale mboolem sët yi nga xam ne ñoo aju ci Baye Serigne Ndiaye Guédé. Daayira boobu ñu ngi ko sos 2 fan ci weeru avril 2021, muy at ma la jàll ci lañ ko sos. Fekk nag am na ay daayira yu fi nekkoon yu aju ci kër yu bari yoo xam ne ci mu jiitu woon na, waaye daayira bi nga xam ne sët yi ñoo ko sos, rawatina ñi nga xam ne ñoo gën a yëngu ci xam-xam, muy at ma la jàll lañ ko sos. Li waral loolu nag mooy gis nañ ni Baye Serigne liggéey yi ñu koy liggéeyal bari na lool, at mu nekk ñu koy liggéeyal, ci am na ay nit ñoo xam ne engagé wu nañ bu yàgg ngir liggéeyal ko ak sopp yi nga xam ne am na ko ci àdduna, rawatina fii ci Sénégal. Waaye ñu gis ne am na ak wet goo xam ne liggéeyal ko moo ci gën a yey, muy wetu xam-xam, ndax Baye Serigne ku ko xam-xamee ko ci xam-xam, koo xam ne Sëñ Fàllu maanaam ñi fi nekkoon boobu bari na, ci moom la jëloon jagleel ko boppam, jagleel ko yenn ci ay mbir yoo xam ne moo aju ci xam-xam, rawatina lu jëm ci lettre yi nga xam ne waaw moo daan bàyyi ko ci borom xam-xam yi, rawatina waa gànnaar nga xam ne ñëpp xamee nañ ci xam-xam. Lettre yi fi daan ñëw daanaka moom moo ko daan tontu, ak yeneen lettre yi nga xam ne risalaat rasaayil rasmiya la, yooyu yëpp moo ko daan tontu. Kon koo xam ne mel na noonu, nga xam ne sa dund gépp ci xam-xam la jëmoon, dana aju lu ñu leen liggéeyal liggéeyal ñu jël benn partie boo xam ne ko sànq ci côté xam-xam. Loolu nag moo waral daayira bi daal di juddu ngir liggéeyal Baye Serigne ci wàllu xam-xam. Bi mu juddoo ca at mele jàll, ci activité yi mu njëkk a taxawal nekk na yu am solo, ndax bi mu juddoo rek am na ay liggéey yu mu def yoo xam ne jëme na ko ci ay bind, maanaam topp lenn ci li Baye Serigne defoon yaxal ko, waaye tamit ñenn ak ñi nga xam ne ñoom la amaloon relation daa ci ànd ak ñoom. Boo xoolee bële jàll génne woon nañ benn genre téere bu ndaw boo xam ne amoon na ñeent ponk yoo xam ne waxtaan nañ ko. Ponk bu njëkk bi ak ganeem àddunaam ak ni mu ñëwee ci jamono ak sëñ bi ni mu ko joxee aw tur ak ñam yabaloon te Baye Serigne tudd ci tuddoon leen léegi, ndax bokkoon na ci ñooñu ci Baye Serigne tudd ko mooy sëñ Mbàkke Buso ci la bokkoon, maam Cheikh Anta borom Gaawaan ci la bokkoon, ay Cheikh Massamba Diop Sam ci la bokkoon, waaye sëriñ bi ñuy wax Cheikh Abdoul Qadir Ñaan ci la bokkoon. Kon loolu lépp leeraloon nañ ko ci biir ak nam demee. Loolu mooy ponk njëkk bi. Ponk ñaareel bi tamit mu jëm ci aw askanam, mu nekk askan woo xam ne askan wu tedd la, comme ni ko Baye Serigne waxee, ndax mu dooni Mbàkke bu sooba rek, waaye ci mboolem askan wu baax ci Sénégal Baye Serigne bokk na ak yow. Kon loolu tamit détaillé woon nañ ko ci téere bi ci anam gu leer. Waaye tamit bi mu bokk gënee àdduna bokk ci askan bu baax, am njàngam kan moo ko jàngal, loolu lépp détaillé Baye Serigne dañ ci ñëw, ndax sëñ bi moo ko dalaloon ca ba mu ko dalalee ba mu dem mu woowaat ko daal koy ñaanal ci gimiñ gi ba fa ne ndaw kaang mu teel, loolu lépp tamit ki indi woon nekk. Kon daal loolu moo taxoon mu daal soosu ci.
Waaw, tënku na, jàpp naa ne li nga xamante moo tax ngeen sos daayira bi nga xamante ne moom ngeen di amal liggéey muy Taysirul Asir. Léegi damay daal demaat ci sëñ Baye Serigne. Baye Serigne, ginnaaw ba ñu xamee fi mu bokk moom Baye Serigne Ndiaye Guédé ak juddoom, feeñ jamonoom, waaye tamit day daal di baax ñu xam ci ak ndawam am njàngam, ndax sëñ sax mi ngi koy junj léegi ci ni ko Serigne Touba dalalee am njàngam ba ci bi mu gimmee ni nga xamante ne noonu la doon xeeñtoo Serigne Touba ba ci diggante ba Serigne Touba.
Jërëjëf sëñ Moustapha, yaa ngi laaj lu am solo. Waaye ma bëgg laa baaxee tuuti rek ci maanaam bala maa ñëw ci njàngam. Mooy lim am ci maaram. Lim am ci maam maaram.
Ah waaw.
Maanaam dañ lay wax ne Baye Serigne Ndiaye Guédé, Sëñ Birahim Ndiaye mooy waajuram bu góor. Kuñ naan Xaalimar Basin Ndiaye mooy waajuram bu jigéen. Basin si mooma Mati Mbàkke ko jur, Cerno Fari Mata maam maaram muy benn. Baye Serigne Ndiaye Guédé soxna Xari Sadio Bousso mooy yaayam, Serigne Cheikhou Bousso moo ko jur, soxna Faati Balla jur ko, maam Balla maam maaram muy ñaar. Bi ci topp mooy Baye Serigne soxna Xari Sadio Bousso mooy yaayam, soxna Sadio Mbàkke mooy yaay soxna Xari, Ibra Kandi Ibrahima Awañang maam maaram muy ñett.
Baye Serigne Ndiaye Guédé soxna Xari Sadio Bousso moo ko jur. Serigne Seexu Bousso jur ko, Serigne Bousso bi jur ko, maam Astawaalo jur ko, Ahmadou Soxna Bousso jur ko, maam Maaram jur ko, muy ñeent. Baye Serigne Ndiaye Guédé Serigne Ibrahima Ndiaye Asta Mbàkke jur, maanaam Balla Asta Mbàkke, Balla Aïcha Balla, maam Balla, maam Maaram. Nga gis ne kon maanaam buñ la waxee rek ñaata yoon la am ci maaram, daanaka mëne su koo lim sax.
Ci lu wér, ci lu wér.
Kon nag bu ko defee loola mooy tax nga xam dëgg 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 li taxoon sëñ bi def ko noonu mu ko def. Am njàngam nag mi ngi ko dalee bi mu tollee ci dal. Ginnaaw bi sëñ bi joxee aw turam ak ci aju, mu yaroo ci ay loxoy waajuram ba toll ci dal.
est-ce que
Ñu daal koy indil nag maanaam kilifaam, maamam, nijaayam di léppam mooy Cheikhul Khadim. Mu daal di koy dalal baa. Bi mu ko dalalee baa ba noppi nag daal di koy mu ŋaa gémmiñ gi mu am lu mu tari tafli ko ci. Daal mu daal koy wan ginnaaw. Bi mu doxee lu man ñeenti jéegu ba juróom ba juróom benn, mu daal di ne tekk mu yàgg mu ne ndaw kaang mu teel.
Ndaw Ndaw kaang mu teel.
kaang mu teel. Waaw, ci wolof mooy ndaw koo xam ne dana teel a mokkal alxuraan.
Laa ilaaha illallah.
Waaye ba mu delloo nag ci Serigne Ibrahima Ndiaye nga xam ne muallimul Quran la woon. Dafa bokkoon ci ñi féetale, ñi sëñ bi féetale wàllu jàng alxuraan, mooy waajuram. Ak xam-xam. Moo ko jàngal alxuraan ba mu noppi. Ba mu ko jàngal alxuraan ba mu noppi nag mu indi ko ci Serigne Mbacke Bousso. Serigne Mbacke Bousso doon ko téyel. Serigne Mbacke téyel ko baat par baat ba alxuraan ji jeex tàkk.
Ca
Serigne Mbacke Bousso waat ci yàlla ne ni ñu wàccee alxuraan ci lawxul mahfuus ni la ko bàyyi Serigne tare. Yokku ci wenn xaraf, wàññiwu ci wenn xaraf.
Lor woo jiitu la, lor woo jiitu du jiitu ci dara muy kii.
Mooy njàng.
Macha allah.
Kon baayam moo ko jàngal alxuraan. Jàngal ko alxuraan yi lawxul mahfuus. Te baayam Sëñ Tuubaa ko defal lépp ci alxuraan, donte fekk na ko ci cosaan. Ñu baaxoo jàng alxuraan ndax ay doomi soxna soxna la woon ci cosaan. Kon da ngay xam ne kon mbirum sëñ bi feeñaan na bu baax Te 12 at itam ci la mokkal alxuraan.
ci baax a baax wallaahi. Ci 12 at la mokkal Kaang mu teel mi.
mooy la Sëñ Tuubaa waxoon kaang mu teel. Dellu si ne ndax loola jamono jooju xewutoon noonu. Daanaka boo daan mokkal alxuraan daana fekk sa 20 at set Mi ngi tàmbalee am xam jàngum xam-xam itam ci baayam.
wallaahi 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 wallaahi. Baayam.
Jàngal na ko téere yu bari ba mu tàmbalee di géeju ci lu ba tey itam suñu borom daa mayoon bàyyi seen xel mu sell te set cim njàng.
ndeysaan
Lépp darsa bépp bu mu xëy am daanaka balaa bëccëg da koy tari tari bu sell mokkal ko lool. Loolu itam daa taxoon njàng bi da daan gaaw. Li nit ñi daan jàng ci ay at moom ci ay weer la ko daan jàng. Ndax suñu borom moo ko dimbale loola ba tey topp na ak njabootam.
Macha allah.
Daanaka boo demee ci université yi Sénégal, néew na nga dem université du Gaston Berger, du maanaam Cheikh Anta Diop, du bu Cheikh Ahmadou Bamba te fekk ko fa ay njabootam.
Ay njabootam.
Te ay goneem nga fay fekk.
Ay goneem.
Waaw, ay goneem. Maanaam doo fe ay magam dañuy weesu lool.
Laa ilaaha
waaye ay goneem ngay fekk ci université yi nekk ci Sénégal. Kon la ko Serigne Touba mayoon ci kàng moteel moom moo leen topp ñoom.
Macha allah.
Bi mu jàngee xam-xam nag ci baayam Serigne Ibrahima, jàng ci lu bare bare, ginnaaw ba àggalee na ci Serigne Mouhamad Bousso, nekk doom ci Serigne Mbacke Bousso, nga xam ne Serigne Mbacke ci boppam seedeel na Serigne Mouhamad ragal yàlla ak am xam-xam.
Est-ce que
mu jàngal ko lu bëri, mu nekkoon nag koo xam ne ku gaawoon ak mokkal la moo bàyyi te itam nekkoon ku nangoo jàng. Ba nga xam ne bi mu jàngee ba kii lu bari, moom sëriñ bi ko doon jàngal mujj na nangul ko maanaam ak tafawuq ca almi ci jàngim jàngoon. Nekkoon it shaa'ir, daan way ay way yu bari ci wàllu xam-xam. Nekkoon it ku comme li ma la wax léegi, ku gaawoon ak dégg. Maanaam tey nit la koo xam ne misaal ci moom daawut sori. Dars boo ko jàngal lu ci ëpp rek day mokk ci gaaw.
day mokkal
Waaye tamit day am fahm. Xam nga am na ñoo xam ne mën nañu am xafd, waaye dañu am fahm. Moom ñaar yëpp la ko suñu borom.
Macha allah.
Waaye dafa am tamit itqaan. Itqaan mooy masala bi ñu la jàngal nga dégg ko, mokkal ko, dégg ba noppi mën cee génne leneen. Mën cee génne leneen loo xam ne maanaam ci biir masala bi lay doon te jàngaluñ la ko.
Macha allah.
Loolu mooy maanaam xam-xam bi ko yàlla bindaloon. Waaye ñi ko jàngalit boo gisee ku mel ne Sëñ Mahamad Bousso ak ku mel ne Sëñ Birahim Ndiaye mi ko jur, nga xam ne jàngal na ay kaang yu dul jeex ci Tuubaa gi ñu bari ak ay kilifa yu mag. Loola da ngay xam ne nag maanaam mbirum suñu borom la, waaye mbirum Cheikhul Khadim. Kon loolu mooy jàngum Baye Serigne ci diggante alxuraan.
Macha allah, macha allah. Mbokk yi, maa ngi leen fàttali leen li nga xamante ne moom mooy solo waxtaan wi tey. Ñi ngi fàttaliku jàmbaar ju mag muy Baye Serigne Ndiaye Guédé, bokk ci mag ñi nga xamante ne Serigne Touba moo leen tuddal boppam ba pare wax ci moom wax ju rëy ji nga xamante ne wax na ko ci léegi, ndaw kaang mu gaaw. Nga gis ne ci xam-xamam, ci wàllum njàngam lépp rek day nekk loo xamante ne barke daf ci feeñ. Ñi nga xamante ne ñooy waa daayira bi Taysiroul Azir nag ñu fas yéene amal li nga xam ne moom moo di conférence su sëdi ci bis bi nga xamante.
Moom moo di le 31 juillet bi ñu nekk lañ koy def. Bu ñu xëyee nag di le premier, nekk talaata ja, nekk jour màggal gi, incha Allah rabbi, fale ca Touba Guédé. Léegi nag dañuy daal dugg nag ci waxtaane nag daayira bi, naka ngeen di waaje bis bi. Waaye balaa boobu sax bëgg naa dugg ci daayira bi, bi ngeen ko sosee boobaak léegi, effectif bi ndaxam sët yëpp wuy si nañ wala des na, ak tamit liggéey tolluwaay daayira bi.
Ok, jërëjëf si Moustapha. Daayira bi demee ni sët yi ñoom dañ ko bëggal seen bopp, téyel ko seen bopp, ndax dañoo nekk ñoo xam ne dañoo am yéene ci seen maam, ngir ni xam nañ ni mboolem lu ñu am ginnaaw Yàlla ci seen maam lañ ko amee, ndax seen maam ci suñ borom ci moom la jaarale lool. Moo tax dañoo am ak bëgg ci seen maam, waaye dañ ci am ak xeer ci liggéeyal ko. Te tamit yàgg nañ koo nëdër. Waaw, ku ci nekk sax daa ngay jéem a beru di ko liggéeyal ci na nga mënee. Moo tax bi mbooloo mi taxawee mu nekk benn occasion boo xam ni képp ku bëgg liggéey rek da nga mën a ñëw liggéey ci ak na nga ko mënee. Moo tax ñoom dañ ci xir bu baax, ba saa yu nekk day gën a dolleeku, waaye tamit day gën a yokku, waaye tamit pësteefu liggéey bi day nekk loo xam ne saa yu nekk day gën a set, day gën a kawe. Kon daal ci wàllu googu moom suñuy xel dal na ci. Waaw, moom day ku nekk sax da nga naan sa morom, da ngay jàpp ne sa morom la gën a bëgg liggéey bi ngir xër giñ ci xër ci loolu rek mi ngi aju ci seen bëgg a liggéeyal seen maam. Waaye tamit xam ne liggéeyal seen maam mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, liggéeyal Sëriñ Tuubaa mooy liggéeyal Yonent bi, liggéeyal Yonent bi mooy liggéeyal Yàlla. Waaw, ndax waaw moo tax ci wàllu googu maanaam ku ci nekk la ngay def rek da nga koy jàppee jaamu Yàlla bu set wecc. Comme que jaamu Yàlla nag day aajoo ixlaas, waaye tamit day aajoo saa yu nekk di beesal yéene ji. Waaw, moo tax ci wàllu googu moom saa yu nekk day gën a yokk, waaye tamit day gën a kawe, waaye tamit day gën a tawfeex. Waaw, ci côté effectif bi ak liggéey yi nga xam ne moom la ñuy def ak résultat yi.
Waaye nosu na ngeen teg ko ci sart yoo xamante ne moom kenn.
Waaw, ndax ñi nekk ci daara bi moom macha Allah ay borom xam-xam lañ, ñu bari ci ñoom ay borom xam-xam lañ, ci ay làkk yu wuute la ñuy liggéeyee. Waaw, moo te domaine boo dem rek am na ci ku ci liggéey ku liggéey.
Nag bis bi ak waajtaay bis bi fan ngeen ci toll? Ndax yaa maa ngi xama sànq ne conférence sët yi yéen a ngi koy waajal, naka ngeen di waajale conférence sët yi ak waajtaay bis bi, naka ngeen ko fas yéene amal incha Allah?
Waaw, bis bi ñu ngi koy waajal comme niñ ko daan waajalee, waaye nag dañoo am benn défi ci mooy dañuy bëgg at mu jot rek mu gën a kawe. Waaw, mu gën a kawe, ndax ci njabootu Sëriñ Tuubaa lañ bokk, ci Sëriñ Tuubaa moom tànki kanam la am. Waaw, kon képp koo xam ne da ngay tuddeewoo Sëriñ Tuubaa, rawat na ngay liggéeyal koo xam ne Sëriñ Tuubaa léppam, maanaam amoo droit di dellu ginnaaw ci dara. Moo tax saa yu nekk rek dañuy jël lañ waajaloon daaw, waaw, ñu gën koo ñoŋal, mu gën a kawe, ñu waajalee ko déwén. Bu waaw at ba ci topp tamit ñu fexe mu gën a kawe, ndax doomu aadama moom liggéeyam noonu lay demee. Waaw, saa yu nekk rek day fexe mu amélioré wu. Kon ren ni ñu koy waajalee mooy am na benn jotaay boo xam ne dañ ko ci boole, te xëy na amu doon daaw, ndax comme ni ko Baye Sine waxee, Baye Sine Ndiaye Guédé dafa nekkoon koo xam ne ci wàllu xam-xam da cee kawe woon lool, waaye tamit lu jëm ci wàllum way moom ay bayit ak yu demee noonu, maanaam dafa nekkoon koo xam ne ku mën a mokkal la. Waaw, ndax moo naka noonu moo nekkoon bindkatu Sëriñ Fall. Waaw, ba am na sax benn bayit woo xam ne Sëriñ Fall da ko daan fàttale saa yu nekk. Waaw, falaa taktub bi xattika gayra shay'in yasurruka fil qiyamati an taraahu. Ne ko bayit la woo xam ne bu yàgg la, waaye Sëriñ Fall da ko daan fàttale, naan ko loolu mboolem looy bind rek na nekk loo xam ne bu yamal xiyaamee soo gisee mu nekk lu la neex. Waaw, ci Baye Sëriñ noonu la ko daan doxalee. Waaw, ba wax na ni bu yamal xiyaamee moom mën naa fekk Sëriñ Fall fa mu nekk, wala ñeme naa fekk Sëriñ Fall fa mu nekk, mu ne ko sa ñaari nopp yi mosuma cee dugal ay bi nit. Waaw, moom noonu la daan demee. Dañ gis sax benn kii bu benn vidéo bu tasaaroo boo xam ne Sëriñ Rafa mi ci wax, am mag mu baax mi tuddee Baye Sëriñ Ndiaye Guédé, ku mosaana ñëw ci moom di ko wax ay bi nit, daa ko damaa yaakaar ni waaw da nga jax sowut ak moom wala da nga ko xamewul noonu. Waaw, nga noonu la daan dundee. Moo tax comme que ci wàllu googu lu jëm ci wàllam mokkal ak lu jëm ci wàllam ay abyaar, ay xasaayid ak yu demee noonu amoon na ci ak may. Moo tax bi di ñëw am na benn umsiya shi'riya boo xam ne mooy tàmbali jotaay bi. Waaye nga xam ne mooy dalal gan ñi, mooy tàmbali jotaay bi. Waaw, xeetu ngont la, ngontu taalif la doon. Boobu nag mi ngi nekk ci diggante timis ak gee. Waaw, ñu ngi ko jox tamit ñu xam la ci wàllu googu, mais ñu tuddee al awfiya. Al awfiya benn munazama la mu wax boo xam ne mi ngi topp mu assasa afiya. Mu assasa afiya tamit ñëpp xam nañ leen, nga xam ne mu assasa bi nga xam ne si Abdou Lahad Bousso moo ko Jiite mu nekk benn mu assasa buy def yu am solo ci wàllu xam-xam, ne di génnee tamit ay borom xam-xam yu bare bare. Am na benn kuréel gu boot ci ñoom boo xam ne lu jëm ci wàllu googu ñoo koy toppatoo. Ñoom ci bis boobu ñoom ñoo koy yor. Mu nekk benn jotaay taalif boo xam ne dañ ci indi ay xasida yoo xam ne day jëm ci defar ak bokk, waaye tamit dañ ci indi ay xasida yoo xam ne day jëm ci Baye Serigne Ndiaye Guédé ak wane ak dundam ak nam daan doxalee ak yu demee noonu.
Ndax am na benn conférence boo xamante ne dañ ko fa def, koo xamante ne moom mooy conférencier bu koy def, wala ren bu amul loolu?
Waaw, am na benn conférence buñ fay def, ndax ginnaaw OMC bi bu jàllee, ginnaaw gee nga xam ne ci la cérémonie officielle bi di commencé, am na benn conférence boo xam ne moo koy tijji. Conférence bi mi ngi jëm ci yéwénal diggante bu yàqu, islah daatil bayni. Te ki koy def tamit ku ñu xam la muy si Ahmadou Ndiaye Nguerane. Si Ahmadou Ndiaye Nguerane bi moom moo ko defar.
Xam la boo xamante ne jàpp naa ne moom fu muy conférencier, yaakaar naa ne sama classe gi nga xamante amuñu dégg sax, bu ndikkee danañ xam la muy wax. Moom yàlla na yàlla yàggal ko taxawaayam, ndax ñëpp rafetlu nañ taxawaayam ak liggéey bu am solo bi nga xamante ne mu ngi koy bay ci toolu Serigne Touba. Yàlla na yàlla defal ko jàmm. Loolu rek dayoon na programme sax Ahmadou, macha Allah.
Waaw, naka doon tamit dañ ci comme que yéwénal diggante bu yàqu dafa nekkoon tamit loo xam ne Baye Serigne da ko xereñe woon, mu nekkoon liggéeyam ba si Abdou Khadir mos wax ne bépp diggante boo xam ne Serigne jéem na ci ca defarwut, yàllaa ci des. Waaw, nga xam ni moom mboolem loo xam ne lu masaana xew la rek, waaw, ci wàllu googu, waaw, moom da ci daan taxaw. Xëy na sax ay teggin ak jotaa bi du maye ñu ci ñuy lim ak di ci tuddee exemple, waaye waaw, ñi ko xam ci xam dëkk bi xam nañ ne bëri na ay mbir yoo xam ne bu ci taxul woon musiba mën naa am. Waaw, ca taxaw na ci li lijjanti ko ci sutura akuk dal ba loolu yéwé na. Waaw, ba jamono ji mu nekk ci Sëñ Fàllu tamit yu baree bari ci yu mel noonu su mosaan am, daanaka sëñ bi moom la fa daan féetale. Ginnaaw Sëñ Fàllu tamit Sëñ Abdou Lahad noonu la daan doxee moom, ba Sëñ Abdou Xaadir wax ci moom wax jooju. Waaw, ginnaaw bi tamit njabootu Sëñ Tuubaa képp. Kon thème bi ci loolu la jëm, islah zaatil bayn, muy yéwénal diggante bu yàqu. Waaw, xam nga alxuraan da koo fonk lool. Waaw, ma waslihu zaata baynikum, na ngeen yéwénal diggante bu yàqu. Ci bàyyi sëriñ tamit loolu nekkoon ab liggéeyam bañ tuddee ko al muslihul hakim. Al muslihul hakim, waaw, mooy al muslih, waaw, mooy ismu faahil la min aslaha yuslihu muslihun muslahun aslih islahan, mooy masdaram. Kon ismu faahil la boo xam ne mi ngi bàyyi ko ci li nga xam ne moom la daan liggéeyal, mooy al muslihul hakim. Al hakim mooy ko xereñ. Waaw, ko xereñ, ko xam dafa am ay xikma. Ci yàlla waxoon ne ci alxuraan ne wa man yu'tal xikmata faqad utiya xayran katira. Képp koo xam ne suñu borom jox na la xikma, moom jox na la yiw bu bare bare. Comme que moom dajale na ñaari mbir yoo xam ne bu mu ci amoon rek benn bi mu daal di doy. Comme que dajale na ñaari yooyu yëpp rek, kon mu nekk loo xam ne moom moo tax sax sihaar bi nga xam ne mooy sihaaru conférence bi ren, mooy sihaaru màggal, mooy loolu al muslih al hakim. Loolu moo nekk sihaar bi. Maanaam màggal gu nekk daanaka day am benn slogan boo xam ne daanaka mooy thème général bi nga xam ne mboolem li ñuy bind ak mboolem conférence yi ñëw daanaka du ko génn. Waaw, thème général, waaw, mooy al muslih al hakim. Waaw, mooy al muslih al hakim. Waaw, kon daal ci wàllu googu kon Cheikh Ahmadou Ndiaye Nguirane dañ ci ñëw. Waaye tamit conférence bi dañ ko dara jaale bis màggal gi, dañ ko dara jaale nit ku tedd koo xam ne sëñ As Ndiaye Guédé lañ ko tuddee woon. Waaw, sëñ As Ndiaye Guédé la tudd. Moom ak Baye Serigne, ni ma ko waxee ci njëlbeen gi, ñoo bokk waajur wu góor. Mu nekkoon nitu yàlla koo xam ne ku dëdd woon àdduna la, liggéeyam bépp ci alxuraan la ko jëmale ak xam-xam. Nga xam ne ñu bare bare ci doomu soxna yi moo leen jàngal. Am na ku si xam naa ko xam si Abdou Lahad Niang, si Abdou Lahad Niang, waaw, moom it bokk na ci nga xam ne waaw moo leen jàngal. Ba tax na ginnaaw bu conférence bi jàllee, si Abdou Lahad Niang moom dañ ñëw jàngat dund si As Ndiaye Guédé moomu ak ni mu daan yëngatoo ci wàllu alxuraan ak ni mu daan yëngatoo ci wàllu xam-xam. Naka noonu tamit waa daayira bi, rawatina commission culturelle bi, mais lañ na thaqaafi, mi ngi waajal, bind na ci dund Sëñ As moomu ak ni mu daan doxalee ak rawatina tamit ni mu daan liggéeyee alxuraan xam-xam boobu bis ba incha allahu taala waaw dañ ko fa tasaare, waaw, ci loolu. Waaw, kon daal loolu la, loolu yenn la ci ay yoo xam war na faa def. Waaye tamit comme ci diggante bi ñuy tàmbali, wax nañ suñ benn bàjjan boo xam ne dafa génn àdduna. Waaw, muy soxna Loota Njaay moom nga xam ne doomi Sëriñ Aliou Ndiaye Guédé la. Waaw, mooy tamit liggéeyam bu rafet ak nam daan taxawee ak waaw, moom dafa nekk benn mais misaal xay. Waaw, mooy benn exemple la boo xam ni buñ war a jàngee la. Moo tax tamit moom it am na ay liggéey yoo xam ne dana ci jëm Ci wàllum martial boo xam ne dañ ko defal li jëm ci wàllum arab ak ci wàllu kii ak jàngat ak dundam, moom incha allah tamit dana bokk ci programme bi ak yeneen yi nga xam ne moo ci dolli. Waa xëy na yëpp du neex lim. Waaw, arab yi dañuy faral di wax naan maa laa yudraku kullu laa yutraku jullu, lépp loo xam ne mënoo dab lépp naan ko doo bàyyi la ci gën a bari, waaye da ngay def lañ ci mën a wa kullu ma qalla bil iktifaai xayru min kathiri dil anaay.
Macha allah, jàpp naa ne foofu wax jooju mooy li wolof di wax naan di duuf ci nag wi dafa xajandoowul benn yoon ci cin li. Ba tax na kon képp koo xamante ne teewee na conférence ba, teewee da li nga xamante ne moom moo di bis ba, dina gis jëf ju am solo ja nga xamante ne waajal nañ ko fa. Léegi dama daal dugg nag automatiquement, ndax waxtu wi sax mi ngi jeex, ndax xëy na programme bi moom mënuñu jël lépp. Léegi dañuy daal dugg nag ci diggante suñu maam jooju di maam Aliou, maam Serigne Ndiaye Guédé ak njabootu Serigne Touba gi, seen naka la daan dundee ak ñoom, ndax ñu ngi xam ñu ngi wax sànq ba dugg ci diggante ak Cheikh Mamadou Fadal, waaye bëgg naa nga tënkal ma ko ci tënk bu gàtt rek digganteem ak njabootu Serigne Touba gi.
Jërëjëf Cheikh Mamadou Moustapha, wax nga lu am solo loo xam ne Baye Serigne daanaka moo nekkoon ab liggéey. Xam nga Cheikhul Khadim daa bokk ci ay xasaayisam, maanaam kenn du bokk ci njabootam te tànn la woon bu yàgg. Loolu laata ñuy ñëw, laata sax ñuy bind aadama la woon. Képp ku bokk ci njabootu Sëriñ Tuubaa, moo xam koo gëm nga, mën ngaa nekk ba ca foo mën a nekk ci àdduna, ku sëñ bi maanaam tànnoon démb la. Kon yoonu murid daa nekk loo xam ne dañ ko defar ba noppi mu door a sos, ndax kenn doonu ci dara ku dul Seexul Xadiim.
Wallaay wax nga dëgg.
Kon nag kenn ku ne Sëriñ Tuubaa dafa am lu mu lay doyee. Baye Serigne, Sëriñ Tuubaa li mu ko doon doyee mooy li ngay dégg feneen, mu ñu bañ koo dégg ci tarixam bi.
Laa ilaaha
Te loolu Baye Serigne la ci Sëriñ Tuubaa doyee la woon. Te ba mu ko ci tegee def na ca la mat sëkk. Képp ko xam yoonu xam nga ko. Léegi nag relation yi nga xam ne doon na ko jaxasoo njabootuk Sëriñ Tuubaa gi. Buñ dee njabootuk Sëriñ Tuubaa gi dafa nekk ay xaaj yu bari.
Wallaay wax nga dëgg.
Da ngay njëkkee ñim bokkal njabootu Sëriñ Mor Anta Sali, topp ci ñim bokkal maaram, topp ci ñim jur, topp ci ñim seexal, topp ci taalibe yi. Kenn ku ci nekk rek Baye Serigne jàppante woon na ak yow jàppante gu am solo, ndax la ci jiitu la tax jàppante gi di dal sam xel mooy day doon sa doom wala mu doon sa rakk wala mu doon sa jarbaat, du doon ab jàmbur ci yow. Wax naa la léegi ñaata yoon la am ca maaram, wax naa la léegi ne la am na ñaari yoon ci Maam Balla. Kon képp koo xam ne njabootu Sëriñ Tuubaa nga ci te bokk ak moom wàllu deret, faaw rek sa xel day dal ci moom. Alaaqaatam bi mu am nag mi ngi tàmbale ci Cheikh Mamadou Fadal, ndax Sëriñ Modou Moussa da koy xaw a mag tuuti. Sëriñ Modou Moussa Sëriñ Birahim la amante loolu.
Wax nga dëgg.
Daanaka li fii Baye Serigne teg, fii Sëriñ Fall tegoon si Baye Serigne, fa la tegoon Sëriñ Birahim, ndax Sëriñ Birahim it ñaw gi ak xel mu sell mi ak bokk gi it noonu la ko Sëriñ Modou Moussa doy la woon. Waaye nag Baye Serigne bi mu jugee ci jàngale kii dafa am dëkk bu tudd Taysiir nekk fii ci ginnaaw Daaru Xadim. Sëñ bi ñu sanc koon ci ndigalu Cheikhul Xadim, Sëriñ Birahim sancoon ko, fa la nekkoon, daaray baayam jooju sàmmoon na ko ay ati ati at. Génn fii ay kaam yu bari ñu bokk ci njabootu Xaadimu Basin, ñu bokk ci njabootu askanu Mbàkke ak Mbusoo bi. Jàngale na fa alxuraan lu yàgg. Ginnaaw ba nag bi nga xamee ne Cheikh Mamadou Fadal soxla na mbokk moo xam ne day dañub réer ba noppi amub reer, mooy koo xam ne fu mu jëlee lu mu dundee Sëñ Tuubaa defal nag ko, waaye it jàng na ba dañ ak réer.
Macha allah.
Ba ñu wutal ko nag Baye Serigne, mu gisal ko boppam, bëggal ko boppam, jegel ko boppam. Xalaaqa bépp nag la ca amoon mooy Baye Serigne dafa nekk nit ku ragal yàlla. Maanaam yaa ayyuhal lazina aamanu taqullaaha haqqa tuqaatihi wala tamuutunna illaa wa antum muslimun la Baye Serigne defoon. Dafa defoon nit ku ragal yàlla, defoon nit ku jullit. Xam nga lan mooy jullit? Mooy koo xam ne saw làmmiñ day mucc ci jullit ñi, dañuy mucc ci saw làmmiñ, ci sa lori làmmiñ ak sa lori
loxo ca xadis ba.
Loola nag la Baye Serigne dundoon xarfan bi xarfin. Loola tax képp ku jub aw yoon da nga soxla ku mel ne Baye Serigne.
Macha allah.
Rawatina nag bu ñuy wax borom wilaaya googu di Cheikh Mamadou Fadel, nga xam ne mooy Cheikhul Khadim, Sëñ Fallu mooy Serigne Touba ci wet yëpp.
Ci lu wër.
Baye Serigne di Sëñ Fallu, ndax Sëñ Fallu day nijaayam, di baayam, di magam ci wet, di lépp ci moom. Loolaa tax nag bi mu ko jegelee wetam yàqu ci dara. Waxtu wu ne rek Sëñ Fallu da daan gën a am mbégte ci jaxasoo bu Baye Serigne.
Ci lu wër.
Mu am nag ay am solo yu dul jeex yoo xam ne dox na ci seen diggante ci ay taxawaay. Lii ñu tuddee porte parole sax defoon na ko yoonu murit ci jamono.
Macha allah.
Def ko jëwrinam ci digganteem ak taalibe yépp, taalibe Sëñ Fallu, taalibe yoonu murit. Mu daan tontu ay leetar yi nga xam ne moo daan dem ci réew arab yeeg tarixa yi ci bitteeg yu mel noonu, alaqa xaarije yi bi yépp yoroon na ko ci loxoom. Li nga xam ne moo aju woon ci waa kër Serigne Fallu itam, lenn ci njabootam lu ci bëri bu masaana soxla sëñ bi ci moom la ñuy jaar. Taalibe yi nga xam ne itam dañu daan liggéeyal Cheikh Mamadou Fadal lu jëm ci wàllu jumaa jeeg yooyu, lépp da koo tegoon ci loxo ma. Ba tey am na ci ay lettres yoo xam ne ay tool yu ñu daan bay jëm ci kii, mu liggéey ci liggéey bu rëy ci taxawaayu jumaa ji ànd koog Sëñ Fallu. Loolaa tax màggalu Baye Serigne ki tombeek màggalu Sëñ Modou Bousso Dieng benn bis, ndax Sëñ Modou daa nekkoon ab liggéeykatam, nekk liggéeykatub Sëñ Fallu ci jumaa ji.
Baye Serigne nekkoon ci. Fa léegi nag ginnaaw maanaam ba muy jeex, Sëñ Fallou gërëmandoo leen. Muy benn bis bi.
La ilaha
Mara kenn ku ne di màggal. Waaye Baye Serigne nag ngir ngërëmal Sëñ Fallou ci moom dafa am firnde.
Ci lu wér.
Firnde loo xam ne daanaka sax maanaam jërut wax ndax ñëpp mokkal nañ ko.
Ci lu wér.
Ndax Serigne Fallou ginnaaw bi ñu ubbee jumaa ji dafa jël Sëñ Fallou, dafa jël Baye Serigne solal ko mbubb bi mu daan sol, toogal ko ci piliyaan bi mu daan toog, ne mu man ne ko bis ni ki tey def naa la ngay man may yow. Daal di fàttu fan yoo xam ne ñetti fan yoo xam ne kenn gisu ko. Baye Serigne moo nekkoon xalifa Sëñ Touba. Baye Serigne yilif na Touba ñetti fan.
La ilaha illallah.
Te loolu ngërëm lu mu liggéeyal ci Sëñ Touba la, ngërëm lu mu liggéey itam ci Cheikh Mamadou Fadal la. Te loolu ngërëm lii sedd sedd la. Sëñ Fall ne ko lii ma la defal nag Sëñ Touba Sëñ Masamba rek la ko defaloon, te man maa koy ñaareel. Mooy def la ngay sama jëmm. Loolu Sëñ Touba kenn la ko def muy Sëñ Masamba, man defaat naa ko te dootu am itam insha Allah.
Macha Allah.
Waaye bul mas a jàpp ne Baye Serigne day nekk ci ak parparloo. Li muy ànd ànd ak Cheikh Mamadou Fadal, Sëñ Cheikh Gaynde Fatma maa ngi ca kër ga. Nekk magum jëmm daanaka weesu man am na 50 at. Li muy ma li muy jaxasoog Sëñ Fallu, Sëñ Abdou Lahad nga fa, Sëñ Abdou Khadir nga fa.
La ilaha
Nanga man mii sama baay, Sëñ Soxna moo ko yar, moom la ko joxoon, moo ko yar, moo ko jàngal, moo ko gërëm ba defal ko lépp. Kon Baye Serigne daa taxawoon taxawaayu maanaam kilifa. Sëñ Fallou li mu ko boole woon moom day xalifa Serigne Touba. Ba fi Sëñ Fallou jógee ci Cheikh Abdou Lahad la jokk. Ànd ak moom liggéey bu rafet, liggéeyal ko ci yoon murid, ànd ak moom liggéey boo xam ne itam lu Sëñ Abdou Lahad gërëm la. Ni mu amee ngërëmal Sëñ Fallou ni la amee ngërëmal Cheikh Abdou Lahad. Sëñ Abdou Khadir di doomi nijaayam, di doomi léppam, di mbokkam ba tey bi mu toogaatee xalifa noonu la ànd ak moom. Ba ni fi Serigne Saliou di toogee àndee na ak moom noonu. Seq na ak moom ba tey yu aju ci yu mel noonu. Kon Baye Serigne dafa nekkoon jëmm joo xam ne jëmmi njabootu Sëñ Tuubaa la taxawee woon. Sëñ Fallou nag la gën a yàggal bokk ak moom lépp, waaye teewul ñëpp la amoon ak Noonu la amee relation mbokki Mbusoo bee bi, waa kër Sëñ Mbàkke Buso, kër Sëñ Seexu, kër maam, kër Sëñ Masamba Kanne, mooy kër Kanne Mbàkke, Sëñ Mbàkke Kanne ña ca aju ñëpp.
ñëpp la amoon relation.
Noonu la jaxasoo ñëpp. Te jaxasoo bi dafa rafetoon rafetaay boo xam ne waxtu wu ne lay sa mbir, sa mbiri biir da nga ko cay wóolu, ndax da ngay xam ne du la ñooru, du la yàqal, du wax ak yow ci bëccëg gi, bu guddee mu jaar fa ne déet. Waaw, léegi sëñ bi mi ngi bind indi benn exemple ci li Cheikh Mouhamadou Rafaay doon wax naan Baye Serigne dafa nekkoon koo xam ne kenn du tudd ci moom benn nit.
La ilaha
Du jëwlu, du wax wax ju ñaaw, du ko def. Bu xamee ab safaan it du ko wax.
Macha Allah.
Am na bis nit ñëw di ko wax naan ko ah yow di diw nangam li mu la wax nar a tudd tur ba, mënu ko bu ko tudd. Ndax boo ko tuddee su ma ko gisee sama xel la cay dem te man bëggumaa xam safaan Loolaa tax ma ne la wala tamutunna illaa wa antum muslimun.
La ilaha illallah.
Muslim islam ci boppam référence la ci Baye Serigne.
Macha Allah.
Murid saadiq itam gëm Sëñ Tuubaa gëm gu wér, maanaam référence la ci. Taxawaay bi itam nekk taxawaay bu rafet. Relation yi noonu mel noonu la seqoon ak sëñ Cheikh Fatma. Seq gu wér, sàmm lañ doxoon ci seenu bokk. Waaye sàmm la sëñ Ibrahima doon doxe ca sëñ Modou Moussa. Kon daal kooku mooy Baye Serigne Ndiaye Guédé.
Macha Allah.
Nekk sët ci Cheikhul Khadim. Nekk doom ci Cheikhul Khadim. Nekk doom sët ci Serigne Cheikh Bousso. Nekk am ci Serigne Bousso bi ay yoon, am ci maaram ay yoon. Nekk ko am ay taxawaay yu rafet ci yoon.
Macha Allah.
Bari na loo xam ne ñu ngi koy dégg feneen te la tey ñu dégg ko fii mooy Baye Serigne.
Mooy Baye Serigne Ndiaye.
Kon ñu ngi ñaan suñu borom dollil ñu ko maanaam fay. Te itam yoon wi amuñu fay.
Wallaahi.
Te itam buñ tàmbalee nii rek da nga koy gis.
Ci lu
Bu ñu def émission rajo wala feneen ak feneen, da ngay gis ñëpp di woote, da ngay woote sax ñoo xam ne xamuñu. Léeg-léeg nga dem ci kilifa gu mag mu wet ak yow ci barab wax la ci Baye Serigne loo xam ne yow da ngay jàpp ne lii sax demee wutoon nii.
Macha Allah.
Kon Baye Serigne ñëpp a ko ameel maanaam cofeel.
Cofeel.
Ñëpp ko bëgg ndax taxawaay bu rafet bi mu daan am. Kon kooku mooy Baye Serigne ak xalaaxa tamit dafa xat. Waaye benn par benn rek mën na émission.
Dafa xat
Digganteem ak Sëñ Fallu 100 émission du jeex.
Wallaahi.
Digganteem ak Sëñ Abdou Lahad noonu, digganteem ak Cheikh Fatma noonu, digganteem ak ba ni muy jeexee.
Macha Allah.
Kooku mooy suñu maam ju tedd ji.
Jërëjëf.
Nekk mbokk ci yoon wi, nekk borom xam-xam, nekk borom taxawaay bu rafet, nekkoon ku uuf njabootu Sëñ Birahim Ndiaye gi tam ndax moo njëkk doon xalifa Sëñ Birahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, Sëriñ Baye Serigne Ndiaye Guédé moom mooy waxtaane maamam noonu ngeen dégg ni mu ko peegee, nga xamante ne wax dëgg Yàlla dafa mel ne boo koy tooñ da nga naan ko yow sa maam rek nga gëstu. Wax dëgg Yàlla li nga wax sa maam moom néewaana sët bu ko xam ci maamam. Ñu ñaan Yàlla yal na Yàlla dese leen barke bi yéen ñëpp, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi takkutoo di ko liggéeyal. Léegi nag sëñ bi, sëñ Cheikh naa dama lay bàyyi rek ñu nga woote ko mujj gi, ndax xëy na yow mi nga xam ne yow yaay rais, yaay président daayira bi, war ngaa woote jëme ci mboolem ñi nga xamante ni ñuy seetaan ngir ñu mën a teewe bis ba, ngir ñu mën a root ci bis bi nga xamante ne yaakaar naa ko indi sax bagaan lu bagaan nga rëy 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 dana fees, ndax Baye Serigne liggéey na ko ci digganteem ak Serigne Touba ba mën koo feesal.
Ok, ñi seetaan dañuy topp moom dañ leen di woo Woote bi nga xam ne moom la suñu borom woote woon, yaa ayyuhal laziina aamanu stajibu lillahi wa lirrasul idaa da'aakum limaa yuhyikum. Ñun nag woote bi ñu woote génnut Yàlla ak yonenteem, ndax kenn ci jàmbaari lislaam moom lañu woo ngir jàngat ak dundam. Te loolu dafa nekk loo xam ne lu lislaam santaana la, waaye tamit lu lislaam jàngat la. Te tamit nañ koy defee dañ fexe mu dëppoo nu ko lislaam bëggee, dëppoo tamit na ko boroomam bëggee, ndax boroomam mboolem loo xam ne lu jëm ci ay xumbeel la wala lu jëm ci, waaw, lu jëm ci wàllum àdduna wala yooyu bëgg ko woon. Waaw, moom dafa nekkoon koo xam ne ku dëddu woon àdduna la, nekkoon koo xam ne ku daan liggéeyal alxuraan ak xam-xam, waaye tamit ku daan liggéeyal ñooñ alxuraan ak xam-xam, waaye daan liggéeyal suñu borom ci jaamam yi. Kon daal ñu ngi leen woo ci bis bi. Mu nekk bis boo xam ne bu ñëwee danañ ci jàngat benn ponk bu am solo ci mooy islaahu daatil bayni. Jox nañ ko tamit bu doon xam-xam boo xam ne bu ko mën la. Waaye tamit bu ñëwee ki nga xam ne mooy Baye Serigne Ndiaye Guédé, nam daan defaree, waaye tamit nam daan liggéeyee lislaam, dañ ko fa jàngat ba mbokk yëpp mën cee jëlee li nga xam ne mooy ay njariñ. Waaye tamit kenn ci jàmbaari lislaam yi ci mooy Serigne As Ndiaye Guédé, nga xam ne mbokkam la, ñu bokk waajuru góor. Mu nekkoon koo xam ne dafa féetoon ak alxuraan, nekkoon koo xam tamit dafa tànnoon dëddu àdduna, nekkoon koo xam tamit génnee na ay kaang yu bari, moom it ak dundam dañ ko fa jàngat. Waaye tamit ba wane ko ba ñi nga xam ne taxul woon ñu xam ko bu baax a baax, ñu gën koo xam. Waaye tamit suñu bàjjen bi nga xam ne jóge na fi mooy Soxna Loota, moom tamit dañ ko fa defal ay ñaan, waaye tamit dañ ko fa martial. Waaw, moom comme daal ci loolu lañ leen woo, te lu ci nekk lislaam jàngale na ko, mu nekk tamit loo xam ne tamit lu fees la. Kon ñu ngi ci woo mbokk yi bu baax a baax, di ñaan bés ba ñu ñëw, te dana tàmbali incha allah ginnaaw timis. Waaye tamit ginnaaw timis dañuy tàmbali, ginnaaw buñ jullee gee ba noppi tamit maanaam jëmi cérémonie bi dana tàmbali. Bu ko defee tamit ci la waxtaan yi di jàll. Ñu ciy woo ñëpp di ci sant bu baax a baax tamit ci suñu kilifa suñu Birahim ci ni mu ci taxawoo ak jàppale gi ñu ci jàppale ak mboolem maanaam ñi am cofeel ci Baye Serigne Ndiaye Guédé dafa bari. Waaw, ñi ci am cofeel moom dafa bari lool. Waaw, moo tax tamit bi li xewee ñoom ñëpp ñu daal di takkatoo. Ku nekk tamit di ci feeñal si yéen, ñoom ñëpp tamit ñu ngi leen ci sant bu baax a baax. Waaw, di ñaan tamit ñëpp wuyu si, incha allah dana am njëriñ ci dana dëppoo ak lislaam bu soobee Yàlla.
Incha allah. Xam naa te kàddu yooyu sax mooy doon kàddu tàggatoo yi, ndax xam naa waxtu yi moom dafa buuru sax di jëm ci jeex, te jàpp naa ne waxtoo ñu fi di yoon te waxtoo ñuy déjati. Léegi xam naa ne sëñ bi ci kàddu yu gàtt rek la mooy itam yooyu itam kàddu yi tàggatoo yi. Ak tamit woote bi ngay woote.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Moussa. Dañuy woo rek néegu Dëngéej, woo néegu jax réew bi nga xam ne diggante Sëñ Abdou Khadir Sëñ Fallu ñoo ko seq. Woo itam mbokki yoonu murit wépp. Woo itam mbokku tariqa tijaani yi kër El Hadj Malick gépp. Woo mbokku Sénégal yépp ñu jàpp ci bis bi. Wuyu si ko, ndax bis la boo xam ne bisu xam-xam la, bisu fàttalante la, te itam bisu jaamu Yàlla la, ndax bisu sarax la, bisu ñaan la, bisu fàtt, bisu nafar maanaam xam-xam la. Te ku ne xam na ne réew mi fi mu toll nii soxla na ñu delluwaat ca xam-xam. Ndax nit ñi seen xët-xët yi bari na, seen yëngu bari na, te la ca ëpp yi tëgguwul ci xam-xam. Te ñuy ñaan suñu borom képp koo xam ne maanaam mas ngaa séq Baye Serigne dara, ñu ngi lay woo ci bis bi. Képp koo xam ne bokk nga ak moom lenn ci wàllu bokk, ñuy woo ci bis bi. Lu ñu fàtte ñi nga xam ne ñooy ay njaboot dëkk Louga bokk ak ñun ci ay bokk. Ñi nga xam ne ñooy waa Njuufeen itam, ñi nga xam ne mooy mbokki taalibe yi aju ci kër gi, ñu ngi leen di woo itam di leen dolli ñu gën a yokk seen góorgóorlu ak seen taxawaay. Ñuy woo itam bépp doomu aadama boo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Ñuy wooye responsable yi nga xam ne ñoo nekk ci maanaam kii, maanaam Touba gi. Ku ci mel ne le ministre Serigne Abdou Lahad Gaïndé Fatma mii nga xam ne kër maamam, kër waajuram ñooy taxaw. Ak Serigne Bara Dolly Mbacké nga xam ne Cheikh Abdou moom itam nga xam ne responsable la ci dëkk bi. Nekk nit koo xam ne itam mi ngi dox la mu war a dox. Ak mboolem kilifa yi rek yi ne ci yoonu murid yépp, ñu ngi leen di woo te di leen xaar, te itam di leen wax ne bu ngeen ñëwee incha allah, lépp luy xam-xam, lépp luy ak dolliku, lépp luy masaa'il yi nga xam ne dafa xew ci jamono te mu réer ñu bari, daañu ko fa maanaam faram-fàcce yu leer ba boo ñibbi incha allah, boo indi woon sa bagaan dana fees dell te sa yóbbal dana bari incha allah. Ñuy woo ñëpp, waaye di sant it Sëriñ maanaam Mourtala mi nga xam ne mooy kilifa Rafah TV. Rafah TV nekk koo xam ne daanaka rek ca kam dellu rek day bàyyi sëriñ. Taawam bu jigéen ma nga ca kër ga, suñ ma nga ko yor. Sëriñ Ahmadou Rafaay Mbacké. Ndax moom ku am taxawaay la ci yoonu murid, ku am taxawaay la it ci kër gi. Daanaka lu xew lu mën a doon day ñëw taxaw. Te loola xam gum xam kan mooy bàyyi sëriñ ak xam gum xam Ne kër ga kërug boppama, loolaa tax moo am kóolute yëkkati doomam dugal fu muy ab taawam di soxna Mbène. Te itam lu fa xewet moo fay njëkk, moo fay mucc. Kon ñu ngi koy nuyu. Di nuyu Sëñ Mourtala Rafa mi nga xam ne xam na ni yoon wi doxee. Ku ami teggin la, ku amub yar la. Te liggéey bi ñu ngi ñaan suñu borom teg ca loxo.
Amin, amin.
Yéen ñi ànd ak moom itam, ñu ngi ñaan suñu borom tegal leen loxo te lafal leen cat.
Amin yaa
barke Cheikhul Khadim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ki tëj kàddu yi mooy Baye Serigne Ndiaye Guédé, doon wax ci maamam Baye Serigne Ndiaye muy waaj bisam naka 31 bi jëm, waaye le premier mooy nekk bisu màggal gi, waaye le 31 mooy nekk conférence sëdi bu ñu julee timis ba pare nag, képp koo xamante ne yaa ngi ci Touba ak li ko wër, jàppal ne foofee ca Guédé moom mooy rendez-vous ba, ñu fas yéene faa teew ba nga xamante ne des na fa dundal ruuy, waaye des na fa dundal li nga xamante ne moom moo di biir yi. Ndax jàpp naa ne foofee ca Guédé moom, jàpp naa ne lépp ñu ngi koy wàcc ci wàllum saayir ak wàllum baatin. Waa daayira bi ñëpp ñu ngi koy waaj, kon na ñëpp ñëw ñu mën a barkeelu ci ni nga xamante ne noonu laa ko tëjee woon, inda sikri salihina tanzilu rahma, yërmande suñu borom jooju nag jàpp na ne yéene nañ ci képp koy julit, kon na ci ñëpp teew. Ndem soob na Yàlla, Rafah TV dina ko ànd ak yéen. Kon ñu sant baax a baax, comme ni nga ko waxee sànq rek, sëñ Mourtada ak mboolem ñi nga xamante assisté na émission bi, ba ci sëñ Fallou mi nga xamante moom moo nekk ci beneen caméra bi. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jox dig daje fii ak ay fan yu néew ci yeneen i jotaay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.